Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu si nañ ci émission bi ñuy am ak yéen ci weeru koor wile ci Promenade des élus, ngir war a dellu fàttalante ci jataay yi nga xam ne dañ ci jàngat diine ak société. Bu ko defee kon ñu ngi ñaanal ñépp kooru jàmm te di wax ni lépp luñ ci def ci acte de dévotion, muy lu bari muy lu néew, yal na ko suñ boroom ful ca nam toll ci darajay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir ak gudd fan ak mucc, ba Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew yi ak mboolem réew yi ñu wër. Ndax itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan na wax naan lu dul jàmm jàmm ko gën. Lépp loo dem wuti ko ba am ko, boo ñëwee ba teg ko, gëstuwaat ko, xoolaat ko, gis ni jàmm amu ca, di nga dem wutiwaat jàmm boole ca, doog koo jëfandikoo. Kon ci loolu Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaye jàmm nag moom mu delluwaat waxoon ni mooy jaamu Yàlla. Fépp fu mu amul, bu fa jàmm yendoot du fa fanaan. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci jaamu ko te sellal jaamu gi, te luñ jaamu mu nangu ko ci daraje alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne amuñu ku dul moom. Kon bu ko defee ñu war a jàngat tey tomb la famille sainte, muy waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bu ñu waxee waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am ay déggin yu bari, waaye ñaar yi ci gën a fes rek mooy waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci deret ak waa kër yonent bi ci pas-pas. Ñaar yooyu nag muy mel ni baatu famille buñ ko tuddee ci lu dul yonent bi maana alayhi salaatu wasalaam, ñu tudd famille diw, kooko du am solo, ndax famille Yàlla privilégié wu ko. Maanaam suñu système familial bii ñu yore, diw doomu diw la, doomu diw la, doomu diw la, kooku Yàlla bàyyiwu ci xel trop trop trop. Donte nag mooy système de vie bi nga xam ne mooy stratégie bi ñu mën a teg, bu ko defee production am, ñuy diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, ngir objectifu Yàlla mën a atteindre, ndax wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Ana lim ñu def ay famille, famille Seck, famille Fall, famille Diagne, famille Mbàkke, famille Si, famille nangam nangam, kooku dafa bëgg organisation am rek, ndax moom léppam daf ko organiser, moo tax muy def loolu. Waaye nag bi mu ko organiser ba pare taxul mu ñor ko lool lool. Waaye bu dee famille yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni famille deretam moo jiitu, kooku dafa ñor Yàlla. Famille deretam sax dafa ñor Yàlla, ndax moom lépp lum laal neex na Yàlla, lépp lu Yàlla def neex na ko. Kon li famille di ñàkk ñàkk fayda, fii laa bokk, fii laa bokk, famille yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam am na solo lool sax, ndax koo xam ne ku sañoon bokk ak moom deret, bokk ak moom famille. Bari waa na ci saxaabatul kiram radiyallahu taala anhum ajmain, yàkkamti woon nañ alayhi salaatu wasalaam dara lu mel ni ñaq Ñu baal ma ci kàddu gi, wala deret génn ci moom ba ñu naan ko. Ku ci mel ni Abdullah ibn Zubayr, bis yonent bi mas naa gàjju. Gàjju baatu wolof la boo xam ne xam naa buñ ko jigéelul ma ñu bari mën nañ ko bañ a xam. Ndax tey xam nga waa tey ñoo ëpp waa démb, waa tey ñoo ëpp waa démb. Moo tax gàjju mu tolloog xijaama ci arab, booy jàng ci kutub fiqhiya yi, maanaam les livres jurisprudentiels de l'islam, dañuy jàngale baatu gàjju. Te gàjju mooy ventouse, ni ñu ko xamee, ventouse bi ñuy def, nga xam ne mën nañu wax ne sax am nañu ni te médecine kii la traditionnelle, mais nag médecine prophétique la, ndax médecine traditionnelle ak médecine prophétique bokkul ba tey. Ñetti façon médecine moo am, wala bokk yi ma xam man. Médecine moderne bii ñu xam, ñëpp a ko xam. Médecine traditionnelle am na, médecine prophétique am na. Dafa am yoo xam ne at tibb nabawi la, at tibb an nabawi, ndax daan na ko def alayhi salaatu wasalaam. Xaw ma nag façon ba ak façon bi ñu koy defee léegi, waaye lum ci mën di doon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def lu mel noonu, muy alxijaama, gàjju. Ndax it loolu maanaam génne deret bu dee bi nekk ci sa yaram, kooku wàññiw dara. Waaw, bu ko defee nag nga doog a toppatoo la ca fiq wax ak boo ko defee ndax war ngaa jàpp ak nangam nangam, kooku dañ koy bàyyi fuqahaa yi rek. Loolu dinañ ci indi ay leeral. Kon bu ko defee, bis yonent bi mas na gàjju ba noppi, jox Abdullah ibn Zubayr ni ko demal nga sànni ko fu ko kenn dul gis, nga tur ko fu ko kenn dul gis. Abdullah ibn Zubayr dal di dem ca ba làqatul bëtu nit ñi, dal di koy naan ñëw. Bi ko naanee ñëw, alayhi salaatu wasalaam ni ko baa def nga ko fu kenn dul gis? Mu ni ko waawaw sang bi, alayhi salaatu wasalaam, def naa ko fu ko kenn dul gis. Mu ni ko xanaa kon danga koo naan? Mu ni ko waawaw, naan naa ko. Boobu la ko yonent saa salaam garantil ni ko ku dal ci sa kaw gaañu, koo dal ci kawam mu gaañu, ku dal ci sa kaw gaañu, koo dal ci kawam mu gaañu. Xam nga ni barke boobu ëpp naa tuur, ëpp naa tuur. Moo tax Abdullah ibn Zubayr, wax jee bari rek, lu nekk ginnaaw bi xewaat na fi, ndax nekk na fi kilifa ak Makka jamono bi nga xam ne Muxtaar ibnu Ubaydin Thaqafi axidu tha'r al Xusayn, nga xam ne moo doon def vengeance ci ñi reyoon Seydina Xusayn. Jamono bi nga xamee ni Muxtaar ibnu Ubaydillahi Thaqafi bokk ci waa Banu Thaqif ca at Taif, ñu ko doon woowee al Muntaqimul Karraar, muy jàmbaar lool ci wàllu googu. Jamono boobu bi muy ñëw Makka di purifier son âme, ndax dem na ba yëg ni Iraq ak Kuufa bu fa jugewul daal ñëw Makka sellal boppam, delluwaat ci Kaaba gi, naan Zamzam, bu ko defee mën a delluwaat ruuxam ajuwaat ci Yàlla, yaramam gën a sell. Kooku bi mu gisee loolu dafa ñëw Makka, fekk fa nag Alu Zubayr. Alu Zubayr mel ne Abdullah ibn Zubayr bii moo nekkoon kilifa gi, ak rakk ya ñoom Musaab ak ñu bari ca waa Alu Zubayr, nga xam ne seen waajur moo nekkoon Zubayr ibnul Awaam bi ñu xam, saxaaba bu mag boobule te tedd. Waaw, Zubayr mbokkum Talxama ca seen diggante Sidna Aïcha radiyallahu taala anhum jamian. Kon bu ko defee Abdullah ibn Zubayr bii dafa jëfandikoo woon desitu yonent bi, maana ci wàllu deret ju mu gàjjoo woon. Moo taxit daara, waaw, ndax it waxu yonent saa du dañ. Kooku kenn xamul lu mu doon. Yaakaar naa bu ma juumul Xasan wala Xuseyn am na ci kokk bi mu ganee àdduna, alayhi salaatu wasalaam daf doon jël lu mel ni tàndarma dugal ko ci gémmiñ gu tedd gi alayhi salaatu wasalaam, Mel ni ku ko woyofalal ngir mu mën koo lekk, noppee jox ko ko. Maanaam loolu moo nekkoon toqantal bi. Loolu la ca nekk ci barke ak ndimbalu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Kon mi ngi noonu, deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jégalu ci kàddu gi, kooku ndimbalu jamono la, ndimbalu àdduna bi yépp la. Kon boobu famille moom Yàlla fonk na ko. Waaw, waxuñu ci biir, waaye ci biti rek Yàlla fonk na ko nag. Waaw, ndax fexe na ba dugalu ci kenn ku koy yàq, dugalu ci kenn ku koy yàq. Am na sax ñu doon jéem a kii, ñu doon jéem a ruubeeg yooyu, waaye Yàlla éliminé leen, waaye ñëpp la éliminé, parce que famille boobu kenn du ko rax, kenn du ci dugg te waroo ci dugg mukk ci àdduna. Di nga nduru nag ku ca dugg waaye bokkoo ca. Kon bu ko defee foofu la ñuy suñu borom jàngalee famille. Léeg-léeg nit dina bokk ci famille sàngam te bokku fa. Loolu la suñu borom jubloo woon a jàngal Nuux alayhi salaam ba mu ne ko innahu min ahli, doom ja ba nga xamee ni gaal gaa ngi war a embarqué wala bateau bi mi ngi war a embarqué, mu ne ko ñëwal yéeg ci gaal gi. Doom ji ne ko bàyyi ma ma yéeg ci montagne bi, tey dinaa mucc fii. Nuux ne ko kenn muccul tey, kenn du mucc ku dul ku yéeg ci gaal gi dem. Xam nga diggante waajur ak doom dañoo xaw a jige. Nuux am xaw a am sagrin ci loolu, mel ni ku xiir lool ci gone gi topp ndigalam. Waaye booba Yàlla programme na, ndax it li mu bëgg mooy am moom Yàlla ak ci ko mën di doon nag. Nuux yonent la, ku baax la, bokk ci ulul azmi, waaye li Yàlla bëgg mooy am. Nee na ko innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalix fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin. Kii bokkul ci sa waa kër, malgré mi ngi ci sa biir famille, sa doom la, waaye bokkul ci yow. Gis nga kon foofu pour wax la ni la Yàlla ci jëmmi boppam privilégié wul famille. Te Kanaan Sidna Noox moo ko jur ci ak mook soxnaam, waaye la ca Yàlla xam moo ko ca xam, la ca Yàlla xam moo ko ca xam, moo tax mu ne ko bokkul ci yow. Moo tax ba ñu demee ba fële ca alkande ja, Noox ni bu leen fi bàyyi de, kenn bu ko fi bàyyi, ndax laa yalidu illa fajiran kafaaran, ndax def na expérience bi, xam na li xew. Waaye Yàlla ni ko ak lu mën di xew kii bokkul ci yow. Kon famille duñ ci attardé wu ci loolu, ndax boo jàngee Alxuraan tuuti dina la leeral notion de famille lan la. Loo xam ne fii la yem, demul fenn, kooku jërul di sonn. Moo tax Yàlla ni di jàngale ni waxtu woo déggee ni nit a ngi nekk naan kër sàngam laa bokk ak tariixa sàngam laa bokk ak diwéy sa maama, diwéy sama baay, sama maama fi defoon nangam, daal di ni cur sama maamay lajjoo rek, sama maam am ñu remonté sax ba dem ci ay ceddo, maamu ceddo. Donte nag ceddo xëy na baaxoon nañ, waaye mbaaxu lislaam ak mbaaxu ceddo bokkuñu. Waaye koo fekk rek ma naan man garmi laa, man nangam nangam, ci yax bu rëy laa bokk, nangam nangam. Nee na foo dégg nit ñi di ko wax rek saadaa taxawagul, dañoo walagul bëftu bi. Waaye buñ ko xasee ba wal moom bëftu booba, kenn talatul loolu, jeex na gasi. Fa ida nufixa fi suur, fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Moom daal nee na bu leen neexee ngeen nekk kenn ku nekk ni fii laa bokk, fii laa bokk, fii laa bokk, waaye bu ma xasee ba wal bëftu bi, mbir yi dina jaxasoo de. Waaw, xam naa di nga gis koo xam ne daan nañ ko raamale ko sukkal fii, dina doy waar lool. Yàlla na Yàlla defal ñu sutura nag, Yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Waaye pour wax leen la loolu doxut.
Góor ga, waa kër ña dañoo añ ba noppi, ne ca boolu añ ba, kenn koy naan: "Ah, man ci yax bu rëy laa bokk, nangam nangam, yax bu rëy laa bokk." Góor ga dem ci àll ba. Xam nga bu njëkk da nga daan gis ni ci àll bi ay yaxu mbaamu àll yi dafa daan bari. Xaw ma nag ndax mi ngi am ba léegi. Waaw, xaw ma ndax mi ngi am ba léegi, xaw nañoo gëj ci àll bi. Góor ga dem fekk fu mbaam mu dee, mu ramassé yax yépp indi, defal leen ko ci boolu añ bi. Daani leen: "Ana lii mbaam mii, ku ko gën a rëy yax? Bu fekkee yax bu rëy rek mbaam, maa ngi jéglu ci kàddu gi ci terme mbaam bi, waaye li ko ëpp yax amut, bariwut." Mun leen: "Yax bu rëyee ngi nii." Loolu amul solo. Li am solo mooy doon diw te bañoon nekk ràkkal. Waaw, may doomu diw moom ràkkal rek. Da ngay fexee nekk diw yow ba koo laal mu niin. Loolu mooy challenge bi. Waaye nekkul ci sama baay mooy diw, sama yaay mooy diw, sama maam nangam moo fi def nangam. Yow loo fi def? Loo fi def yow? Loo fi def? Laysa al fata man yaqulu kaana abi, innama al fata man yaqulu ha ana dha. Dëgg-dëggi jàmbaar du wax ni sama baay ak nangam, sama maam, kooku solo si bariwut. Maa ngi nii, maa fi def lii. Waaw, walla. Kon nañuy jéem a bàyyi xel suñu bopp te xam ni kenn ku ci nekk la nga jëf sa bopp nga ko jëfal, dem nga. Mu des nag xarañuk Yàlla nan lay fusionné ba jëfi diw sàngam mën a ànd ak jëfi diw sàngam mii di dund. Kooku mbirum Yàlla la, ndax bu ko neexee def ko, bu ko neexee ba, bu ko neexee aj la ci sa jëfi maam wala mu aj la ci sa jëfi baay, waaye loolu daa wóorut. Kooku wóorut moom, kooku moom dalul xel, dalul xel de. Da ngay fexe yow la sa maam amoon wala sa baay nga dab ko. Dañuy wax ni doom yi ñett lañ: as-saabiq, allaaxiq ak maaxiq. As-saabiq mooy ki nga xam ni moom dani kut koo kut sama baay dama koy raw, wala sama maam dama leen di raw, ba pare wax ko, gëm ko, jëfe ko. Allaaxiq moom yeggul ci daraje yi as-saabiq, nee na moom dinaa dab sama baay rek, waaye fasuma ko yéene raw nag. Kooku moom dani dinaa dab sama baay, mais fasuma ko yéene raw. Loolu it tolluwaayam la, lu baax la, waaye bu njëkk bee ko gën. Waaye ki yées kay mooy almaaxiq. Maaxiq nee na moom duma raw sama baay, duma ko dab, lim defaroon sax far benn lay yàq. Xam nga loolu nit du ko wax nii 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 nii, mais lisaanul xaalam moo koy wax, lisaanul maqaalam di ko jëfe. Lisaanul xaal jëm boppam mooy wax loolu, lisaanul maqaal di ko jëfe. Kon ñett ñooñu ñoo am. Fexeel ba bokk ci ñaar ñi au moins sax, boo mënta bokk ci saabiq nga bokk ci laaxiq. Waaye iyaaka bil maxq, iyaaka an takuna bil maxiqin fa tadillu dalalan mubina. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee kon la famille sainte et ses privilèges yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jekki na ba yàgg mu ni ku nekk mën naa dugg ci jàkka ji te du am te du maanaa waa famille yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala sax lu jiitu loolu, dafa jekki ba yàgg mu jël benn mbalaan dal di ciy muuru famille deret bi, dal di woo sayidina Aïcha radiyallahu taala anha, astaghfirullah, sayidina Fatima radiyallahu anha, az-Zahra al-Batul, dal di woo Xasan ak Xuseyn, sayyida shababi ahli janna, dal di woo Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma, dal di muuru ci mbalaan mi.
Bu fekkee yenn ci njabootam doomam yi fekk nañ ko fi, yaakaaruma ni xadis boobu, xadisul kisaa boobu nga xam ne waa Najaful Ashraf dañ koy faral di teg lu baree bari ci seen média yi, yaakaaruma ni fekk na fi maanaa yeneen doom yi, Umu Kulthum, Zeynab, Ruqayya ak ña ca des, yaakaaruma ni fekk na leen fi. Waaye bi mu ci muuroo daal di woo ñooñu, daal di dugg ak ñoom ci biir mbalaan mi. Sidna Aïcha bëgg a dugg, mu ni ko déet, hada alu bayti, allahumma tahhirhum bir rijis, ñii ñooy sama waa kër, yow Yàlla, Yàlla na nga leen laabal ci sobe. Moo tax innama yuridu llah li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathiran. Yàlla moo leen laabal, Yàlla moo leen laabal fii bidayati lamr. Ñooñu amuñu sobe, duñu dara du leen taq. Moo tax amoon nañ privilège dugg ci jàkka ji te duñ jàpp. Kooku nag waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, waa kër yonent bi. Léegi nag da ngay wax say wax ñu jël ko déformé ko, naan bañ a jàpp man dagan naag nangam. Waa kër yonent bi ay privilège la yu leen suñ borom subhanahu wa taala defal. Kooku du ku ñuy toppandoo de, du lu ñuy toppandoo tamit. Réew mi xàmmewuñ lan lañuy toppandoo ak li ñu warut a toppandoo. Loolu ay xusuusiyaat la, ay jagleel yu suñ boroom jagleel waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee mi ngi noonu. Waaye privilège yi ci ñaari côté yëpp lay nekkee. Waaw, ci ñaari côté yëpp lay nekkee, ndax Yàlla waxtu wu fexee ba li ngay def ci lu baax mu la koy fulal, wala mu jox la ay privilège yooyu ci kaw la waxin la nii rek, waaye dina la jox yeneen charte yu gën a jafe yu metti lool yoo xam ne mooy tax mu may la li ci kaw. Xaw ma ndax comprendre nañ li ma bëgg a wax am déet. Maanaam Yàlla saa bu la joxee privilège am na leneen lum la xañ lu nit ñi xamul. Lim lay xañ mooy yow moomatoo sa bopp. Ok, maanaam daf lay bëgg a wax ni la yow moomatoo sa bopp, ndax ku dem bañ jox la privilège sàngam, kooka la tax Yàlla jox la ko duwut hasard. Kon du looy fawe, du looy caaxaane, dafa am objectif, dafa am objectif. Objectif fa nag moo ko xam. Xam na waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñuy représenté ci kaw suuf. Comme xam na ko, xam na ni am na yoo xam ni mën na leen a gàllankoor ci yenn yi, mu teggil leen ko. Te ni ngay xamee nitu Yàlla wala ni ngay xamee aji sell, rawatina waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, léeg-léeg suñ boroom ci ñooñu dina leen privilégié, may leen dara te sax duñ ko jël. Waaw, ñoo lay dàq jàpp, ñoo lay dàq maanaam taxaw ci seen wàllu sell, ñoo lay dàq laab fuuf. Yàlla suñ boroom subhaanahu da leen koy may waaye duñ ko jël. Waaw, loolu moo ci nekk. Moo tax ñu doy waar. Dañuy wax ni ñu baal ma ci kàddu gi, baadoo la rek la ñuy may lépp mu jël lépp. Ñu baal ma ci kàddu gi. Waaw, nit ku xamul boppam la ñuy may lépp mu jël, ñu jël lépp. Waaye Yàlla bu demee bay may nit, bu demee bay may nit, xam na ki muy may lim ciy jël ak lim ki dul jël, moom xam na ko. Moo tax du may n'importe qui nag. Bon, maam ñëpp la may ci bi sifa amma, mais am na ci may yoo xam ni moom xam na ñi mu koy may. Parce que mayu Yàlla gu nekk mën naa tudd tere, may gu nekk mën naa tudd interdire. Waaw, ndax xam na fi muy jaar ak nit ba bu ko defeelee nangam, ndax dina ko jëfandikoo wala déet. Waaye sag day bëgg a sagal nit ki, moo tax muy def loolu. Kooku sag la ciy jublu rek. Kon waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu lañ mel. Waaw. Qaalu ataajabina min amrillah rahmatullahi wa barakaatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidun majid. Loolu doy na sëkk. Waaw. Yërmande Yàlla ak barkeem mi ngi ci yéen waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bien évidemment Famille bu am yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku raxma ak baraka fa la dëkk, raxma ak baraka fa la dëkk. Yal nañ ci Yàlla boole, yal nañ ci Yàlla boole. Kon mi ngi noonu waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon privilège yi li muy rëy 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 rëy, am na daan yu nekk ci suuf ak charte, ay conditions yoo xamee ni si nii buñ la ko waxoon sax mën ngaa bañ a bëgg bokk ci critères yi. Ndax it léeg-léeg tubaab day wax ni quand tu aimes quelqu'un, il faut essayer d'être dur avec lui. Maanaam boo bëggee nit da ngay xaw a metti ak moom. Sama benn oustaz bu baax ndeysaan daan na ko wax lu bari, daan na ma ko wax lu bari ndeysaan, daa ngir cofeel gu doxoon suñu diggante. Maanaam man lu ma def rek mu comptabiliser ko, du ma may dara dara dara, lu mu ndaw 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 rek mu fexe ba ndeysaan oustaz Malick Sow di ko jàmbaare, wax dëgg Yàlla di ko jàmbaare lool. Waaye daan ma fàttali expression boobu, daan ni ma boo bëggee nit da ngay metti ak moom, doo ko may dara. Moo tax it ndeysaan, te loolu lu am solo la, lu am solo la, fexe ba ñi lay jàngal ñëpp ma metti ak yow, mais metti gi metti gu positif la, gu la bëgg dimbali la. Noonu lañ meloon ak man, waaye ndeysaan muy lu neex loo xam ne ndimbalu Yàlla la. Kon bu ko defee mi ngi noonu, yey aju ca biir mooy tax moo tax Yàlla wax ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen yaa nisaa annabi, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytun, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytun la taxda'na bil qawl fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ba laaya yooyu jeex tabarkàlla. Foofu mais li ci bëgg a wax mooy lastunna ka ahadin min annisaa, bokkulee nag yeneen jigéen ñi, déedéet, mënta nekk. Famille yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp ku ci bokk mënoo bokk ak ku ci bokkul, loolu la Yàlla dogal. Kooku loolu la Yàlla dogal, amul leneen. Lastunna ka ahadin min an-nisa. Boobu fekk na ñoom it ñuy jàmbat, waaw, kër gi nangam nangam. Ndeysaan, nekk ak ki gën a baax ci li Yàlla bind, jékki-jékki rek di kaas. Waaye ay nit lañ nag, ndax jigéen tamit nature am la rek. Waaye kër gi nangam nangam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yorul woon àdduna, déedéet. Àdduna ji ñu xam nii nii nii, dund ci opulence, loo soxla am ko, oto yi gaare, parking yeeg nangam nangam, déedéet. Yorul woon ay giléem yu bari, yorul woon ay maanaam oto laa ci bëgg a jublu, ay giléem yu bareek nangam nangam, magasin bi fees ak ceeb ak yee, déet déet, moom yorul woon yooyu. Sutura si Yàlla la yoroon. Yajuu yawman summa yusbiu yawman. Waa xiif tey, bu ëllëgee mu suur. Waaw, ñaan Yàlla mu boole ko ci zumratul masakin. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan waxshurni fi zumratil masakin. Ca toroxlu ga alayhi salaatu wasalaam. Xaal boobu mu doon dund muy xaal bu metti, am daan na toog kër gi, lu mu xéewloo daf fay jafe. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu wax ni ma shabia qat min xubdi burrin madumin thalathata ayaamin xatta laxiqa billahi subhanahu wa taala. Alayhi salaatu wasalaam ñetti fan mosu koo tegale lekk ba suur ci lekk gi gën a xëy na gi amoon jamono boobu, wala tey bu dee tey la ñu ni ci ay plat yu gën a riche. Alayhi salaatu wasalaam mosu koo tegle ñetti fan ba ni mu wujjee borom subhanahu wa taala. Te teewu ko sant Yàlla, teewu ko gën ñëpp.
Kon ku jàppee diine richesse, ku jàppee diine alalu àdduna, ku jàppee diine oto yu bari, ku jàppee diine mbooloo mu bari wala xaalis bu bari, perte nga te xamu lay lan mooy diine. Yàlla ku tar la, ku metti la ci waxin ci ñi ko gëm te wóolu ko tey topp yi ndigalam. Mën naa metti ci ñoom lool, waaye neex ci ñoom lool, ndax metti wa neex gaa koy lal. Moo tax alayhi salaatu wasalaam gis nga ko noonu këram, jigéen ñi rek jékki-jékki rek xëy na, ndax it ay jigéen lañ. Waaw, lu waaye man di wax ay jigéen lañ, waaye nag ñooy jigéen ñi gën ci àdduna bi, ndax ñooy ummahatul muminin. Waaw, yal na Yàlla fayal ñu leen. Waaw, soxna yu màgg yooyu taaru ci biir ak ci biti. Waaw, sayyidatuna Ummu Salama, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, sayyidatuna Safiya bintu Huyay, sayyidatuna Khadija radiyallahu anhunna, sayyidatuna macha allah, yal na Yàlla fayal ñu leen. Dimbali nañ sang bi, dimbali nañ sang bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee ñoom ñu jekk ba ci yàgg rek, ah kër gi nag nangam nangam, suñ borom nag mel ni moom kenn du laal alayhi salaatu wasalaam, déedéet mukk, kenn du ko laal, kenn nag. Waaw, ku ko laal mu écrasé la, wala mu wax la ca loo xam ne dootoo ko defati. Waaw, daal ni ñun dañuy dem. Yàlla ni ko nag tànn leen, Yàlla ni leen tànn leen, ngeen tànn alxayaatu dunya, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk, ngeen bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee bu ngeen ko def ma koy wutalal ku ñu leen gën 100,000 yoon, ndax booba Yàlla boo laalee yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam di nga ko am. Waaw, noo ko laalee amee ko noonu. Waxtu woo jugee ngir dal ci kawam di nga gis xuwaam, di nga gis ba ësam, waaw, di nga gis ak tartaram bu méttee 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 méttee. Waaye boo jugee ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga gis kartanam ci côté boobu. Moo tax mu ni leen bu ngeen demee ma indil ko ñu gën. Waaw, bu ngeen toogee nag moo gën ci yéen. Ah, Yàlla dimbali leen, Yàlla dimbali leen ñu toog. Moo tax wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli wa taamal saalihan nuutiha ajraha marratayn marratayn. Bu ko defee décret ba dugg, yéen ku ci def lu baax doo bokk ak keneen ku def lu baax, déedéet, privilège yi moo tax da ngay am maanaa double bi. Waaye Yàlla bu tuddee baatu double, double li ñu xam mooy ñaar, benn nga teg ci benn muy ñaar. Mais Yàlla bu tuddee diaf mën na koo ful ba mu nekk ay milliards. Moom noonu lay waxee. Waaw, ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan kariman. Waaw, man ya'mal saalihan nuutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan kariman. Kon yéen bokku leen ak ñi ci des, déedéet, bokku leen de. Waaw, moo tax nga gisoon ca laay ja suñ borom di wax yonent bi naan ko gaañ yi li ñu bëgg mooy influence la képp lañ bëgg, fexe ba wàcc yoon wi nga jaar. Li ma wax sànq ni Yàlla bu lay privilégié, lim la jox ci privilège am na feneen fu mu ko wàññee, parce que am na loo sañ fii, am na loo sañ fii nii te nit ñi sañuñu ko, mais am na lu mu lay teg loo xam ne du ko teg nit ñi. Waaw, lu ci mel ni xoolal yonent bi alayhi salaatu wa salaam li mu ko wax ni ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, kooku force la ci moom, jug guddi force la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax privilège yi ko Yàlla may moo tax ak ki mu doon moom moo tax. Léegi nag dinañ ñëw tuuti ci wa taifa alladina maak, ci la ñuy ñëw tuuti. Waaw, bu ko defee kon lim la may am na feneen foo xam ne daf la fa togg leneen. Moo tax mu ni ko walaw la an thabatnaak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaat thumma la tajidu laka alayna nasira. Gaa ñi di mën nañ la propagande, mi ngi tàmbalee ci wa in kaadu la yastafizuunaka min al ardi li yuxrijuka minha Wa idan laa yalbathuuna xalfaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu sunnatina tahwila. Waaw, du koy wala an thabatnaaka ba egsi ci idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamat thumma la tajidu laka alayna nasira. Gaa ñi mën nañoo fexe di la propagande ba ngay xaw a jeng tuuti sa xol jëm ci ñoom, waaye boo ko defee, Yàllaa ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais waxin bi muy wax ak moom, moom xam na waxin wi. Waaw, du ko gaañ mukk ci waxin. Ne ko boo ko defee, liñ lay bëgg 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 dinañ la wan tuuti ci diaful xayaat, diaful xayaat, ndax dund gi day ñaar, wa diafal mamaat aydan. Diafal mamaat, ki ñu defal diafal xayaat nag moom mooy am diafal mamaat. Diafal xayaat naa ñu fexe ba dugal la ci dund goo xam ne bokkul ak dund gi nit ñi nekk. Kooku waxtu woo dérapé ba def loo warut a def, diafal mamaat yi ngay am. Diafal mamaat yi mooy faatug nit ñi li muy metti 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 sax faatoo koy gën a metti yow. Kon foofu mooy dégginu de lenn ci dégginu diafal xayaati wa diafal mamaat, ndax dafa am lu ñuy wax nouveau mois et ancien mois. Waxtu woo génnee ci ancien mois dem ci nouveau mois, kooku privilège la. Waaye waxtu woo dof dof loo wala astaghfirullah, waxtu woo génnee ci cadre boobu def ca nouveau mois loo ci war a def, dañ lay indi ci diafal mamaat. Faatu gi nit ñi faatu yow doo ko faatu, geneen gu gën a metti googu ngay faatu. Moo tax Yàlla ku mata mooy la, ndax la fa moom ci teraanga du xaaj du jeex, waaye la fa moom ci nu mën a mbugale ab jaamam, Yàlla nañ ci Yàlla musal, du xaaj du jeex. Loolu nag defu ko ngir soxor, déedéet, daf ko def ngir bëgg nit, ngir bëgg nit xellu xalaat ba dem ci teraanga ja. Xam nga léeg-léeg buñ jëlee ab vigile teg ci buntu, moo xam buntu banque la, buntu société la, buntu ba mën doon, dañ koo teg ngir ku bokkul ci personnel bi bu mu dugg. Loolu moo tax, wala boog xëy na ñeneen ñi xam côté boobu xam ci leneen, waaye daal vigile bokk na ci loolu li muy def foofu, ak it orienté nit ñi. Waaye vigile ak garde corps moom loolu lañ leen defloo. Yàlla bu dee sawara am na ay garde corps, waaye garde corps yi nekk sawara normalement da nga waroon wax ni dañuy garder sawara ba kenn du ko yàq. Sawara moom kenn mënu ko yàq, waaye ndekete garde corps dañ faa taxaw ngir ku daw jëm ci sawara ñu bu max la nga delluwaat. Maanaam bu dee vigile yi fii fi ñuy dugg xëy na man lu neex mën na fee nekk, ndax mën na nekk banque ak nga dem wut war a jëli xaalis ak nangam nangam. Bu dee fee nag safara dugg fa neexut baaxut, moo tax ña ko wër dañ faa taxaw. Non seulement garder wuñ ko pour jël nit ñi di sànni ci biir, déedéet, dañ koy garder ngir képp ku riir jëm fa ñu bëmax la nga dellu. Moo xam nag nañ lay bëmaxee, xëy na dañ lay ñaanal wala nangam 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 nangam. Ndax ñooy azabaniya ñu wax ni dañuy garder safara ci tàngaay bu metti boobu nga xam ne kenn xamul nu mu toll. Ba pare azabaniya nga boo seetee seen lim tolloog xarafi bismillahi rahmaani rahim, te bismillahi rahmaani rahim dafa fees dell ak yërmande. Loolu mooy Yàlla bëggul kenn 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 dugg ci sawara, malgré ñun nag. Yàlla wax na li muy wax ba noppi, malgré ñun, waaye Yàlla bëggul kenn dem fa. Kon bind lu xaw a mel ni lu xaw a safaanoog lu baax, kooku Yàlla daf ko def ngir nit bëgg a moytu loolu, apprendre par des erreurs mu jeex. Dafa bëgg ñu apprendre ci suñuy erreur, ndax lu baax mënees na cee jànge, safaan ba mënees na cee jànge. Kooku loolu rek moo ci nekk. Kon bu ko defee, walaw la an thabatnaak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamat thumma la tajidu laka alayna nasira. Kooku digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, ndax privilège yi ba pare boole ci waa këram alayhimu salaatu wasalaam. Bu ko defee kon loolu mooy famille yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci deret.
Léegi nag mu des maiyatul habibi wal mahbub, muy tend vers la famille en conviction, ci pas-pas ki dem bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla dimbali ko, Yàlla dimbali ko mu xaw a cof tuuti, suñ borom dimbali ko, yonent bi xëcc ko tuuti ba mel ni ko bokk ci famille bi, waaye nag ba tey bokku ci. Kooku na leer, dañ ko cee invité nii rek, invité la ci invité. Invité nag dafa am ay caractère am, maanaam buñ la woowee ci barab boo xam ne dëkkoo fa, gan du yewi bëy, gan du yewi bëy. Góor ga daa waxoon ni buñ la invité ci kër lu matul 15 minute nga ñëw rek ñu taajal la ginaar, bul ca weesu pooj ba ak tànk ba, ndax moomoo ko taxoo ko woon a jóg. Waaye bu dee ko xamul dara ba mel ni man day lekk lépp. Waaye maanaam dugg ci famille yonent bi ci cadre conviction, kooku invitation la rek, te invitation da ngay ñibbi nag, bokkoo ca. Kon mooy maiyatul habibi wal mahbub. Maa ngi junj sànq maanaam taxaw guddi, tatajaafa junubuhum anil madaaji'i, kooku ci yonent bi obligation la alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag am nañu sopp ñu ko sopp bay jéem a roy ci maanaa ci lancé boobu noonu. Kooku suñ boroom mën na la dugal tuuti, ndax wa taifatu min alladina maak. Kon maiyatul habib, compagnonnage du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ci yenn yi mën naa tax nga dem ba suñ boroom dimbali la, may la tuuti, maanaam ngay taxaw ci porte bi, waaye ba tey dëkkoo fa. Nañ loolu nañ ci bàyyi xel, dëkkoo fa. Waaw, simple gardien ngay nekk rek bu taxaw noonu, ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam kenn rëyul ci moom, Yàlla rekk rëy ci moom, moom kese dongo, ñëpp a tuuti ci moom, ñëpp ñëpp. Kon nag mi ngi noonu, Yàlla Yàlla dugal ñu ca te suturaal ñu te nandal ñu ca leer ya, guuxal ñu ca kaas ya. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yaa si Abdul Xaadir Jilaani nee na waqiftu bi baabillahi wa waxdi muwaxidan wa nuuditu yaa Jeylaani udxul wala li xadrati udxul wala taxaf utiita kësa liwaa min qabli ahli l inaayati. Wax na bay wax ni fekk naa fa kaas ba ma naan lépp, tuuti laa ca desal. Waaw, waaye loolu nag seen waxin la, ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo xam lañ ca jubloo wax. Waaye daal yal nañu Yàlla nandal ca kaas ya, bu ko defee ci source minéral booba nga xam ne ku ca naan dootoo mar, nga xam ne yufajjirunaha tafjira, aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Source la boo xamee ni si nii yaay no eau minérale potable, waaw, ku ca naan dootoo mar, muy kasaatul anwaar, di kaasi leer yoo xam ne yonent alayhi salaam moo koy xelli di joxe ñuy naan. Yàlla nañ ci naan aynan yashrabu biha ibadullah, biha ibadullah, jaamu Yàlla yaa cay naan de, yufajjirunaha tafjira. Chaque jour ñu koy approvisionné, approvisionnement ba du dagg mukk. Kon ministre de l'hydraulique na xam ni am na ku ko def dàq def approvisionnement, ndax yufajjirunaha tafjira, yufajjirunaha tafjira, yufajjirunaha tafjira, lu jeex mukk. Yàlla nañ ci Yàlla nandal ci barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ci thème bi ci am solo gum am solo ak neex gum neex tax na sax bëgguñoo bàyyi, waaye nag xëy na minute yi sax romb na. Ñuy daaneel foofu kàddu gi di tàggoo, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na Yàlla defal sutura ak tawfiq. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.